Sama papa feebar, Wally ko faj. Te new ma ci Wally. Bu dafa jabet, Wally moo ko faj. Lii mosuma ko wax.
Waaw, mosuma ko dégg de.
Barke Maam Serap Fall, loolu ay dimbali yaay ak papa maa ngi koy wax, ndax loolu objectif boobu la am. Te dama koy def, te maa ngi koy def, te nit te ki may liggéeyal xam na ne maa ngi koy def. Muy Wally moo tax ma ci gën a dimbali. Sama papa dafa feebar, Wally faj ko.
Est-ce que loolu moo déclenché nga dem si Wally?
Non, parce que xam nga tey jii nit bu dee nit nga, ñun ay nit lañu. Parce que tey jii yow, man, Wally ak sama doom day ak Sidi ak keneen ak keneen, Yàlla moo leen créé, wàcce leen ci.
Sama papa feebar, Wally ko faj. Loolu nag du lu ndaw. Ki nga xamante ne moo di Ndiapou Zo moom moo yëkkati yile kàddu gannaaw interview bi nga xamante ne doon na ko amal. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne yu triste la nag, mu wone digganteem ak Wally Ballago Seck. Waaye tamit teewul moom ñu bari ci commentaire yi doon ko wax que ne gënal gëm sa bopp, lépp loo xamante ne sa jafe-jafe la nga fajal ko sa bopp. Waaye tamit Yàlla mooy def lépp loo xamante ne ñëw na ci yow rek, Yàlla moo ko indi, mais moo ko jaarale ci doomu aadama. Tey xëy na loolu moo tax mu bàyyi Sidi Diop dem ci ki nga xamante ne moo di Wally, parce que Wally defal na ko teraanga, te tamit bu fa nekkee dina mën a faj soxlaam, fajaale soxla ay waajuram. Loolu lay expliquer ci biir vidéo bi. En tout cas nekk na kàddu yu triste gannaaw ba ko nit ñi déggee. Ñu koy ñaanal rek suñu borom defal ko carrière bu mucc ayib. Xale la, Yàlla musal ko ci cat, Yàlla may ko mujj gu rafet, may ñu ko ñun ñëpp, Yàlla leeral yoonam ba saa su nekk rek muy nekk ci loo xamante ne dina neex Yàlla. Mais le fait que li tax ma indil leen vidéo bi, c'est parce que dama gis ñu bari di ko partager. Vidéo bi gën na gudd, maa ko dagg ni parce que vidéo jàmbur la, donc mën ngeen ko dem seetaan ci page Abou. Mais en tout cas moom nag révélé na fa lu doy waar ci vie am, rawatina tamit ci digganteem ak Sidi Diop. Su dee ay vidéo showbiz neex na la ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga daal di abonné te bul fàttee like li nga xam moom moo di vidéo bi. Jaa ngeen jëf.